Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di siyaare ka si nekk ma di la jox sa wàccuwaay. Ñoo ko gisandoo, ah, jëmm ji nga xamante ne aw fenam moo tax ay sénégalais dee, aw fenam moo tax ñu tëj ñu bëri si kaso bi, ay fenam moo tax ñu bëri jusqu'à présent dañoo am blessé, handicap. Mu ngi nii tey si benn soirée ak ay garde corps am. Moo tax billahi wallahi tallahi, gis ngeen système bii, bu ñu fexewul le 25 février 2024 ñu jóg fi, wallahi lu waay xam na bootee doomam, lu waay xam na bootee doomam, nañu jóg si lii. Imagine leen doomu aadama bi, ndax kii war naa génn bala dem ay soirée sol lu gàtt ba pare nag ñu protéger ko, dem si ab si soirée baa xamante ne quelqu'un qui est très reconnu ici international, si aw fenam ay nit dee si. Tey jii mu ngi nii libre comme le vent, di circuler partout. Innocent yi, ñi nga xamante ne defuñu dara, ñu téye leen si kaso bi. Gars yi, dem leen jëli seen carte d'identité, dem leen jëli seen carte d'identité. Instant yi sama non sama xol dafa jeex, mënuma wax. Yal nañu Yàlla dolli sutura.